Yaakaar naa mën nañu commencé ah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار، معاذ الله من النار. والصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit yi, ginnaaw ma sant borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi sant Yàlla woon no ngir ne moom borom bi subhaanahu wa taala dafa yeyoo ñu koy sant, ñu koy jéggalu suñu ay bakkaar, di ko dimbandikoo suñu ay mbooli mbir. Moom borom bi subhaanahu wa taala, képp koo xam ne jubal na la, mu teg la ci yoonu mbaax, kenn mënut la jàngal. Waaye képp koo xam ne moom borom bi subhaanahu wa taala jàngal na la ci maandu teem, kenn mënu la jubal. Moom borom, ñu ngi seede seede dëgg ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg koo xam ne jaamu ko njëriñ la ci aduna ak ci àllaaxira, ñàkk a jaamu di lor ci aduna ak ci àllaaxira. Kooku du kenn ku dul borom bi nga xam ne moo ñu sàkk ngir ñu jaamu. Moom borom bi subhaanahu wa taala daal di wax ci téeram bu màgg bii di Alquran, mu ne: "Ey yéen way gëm yi, ragal leen seen borom dëgg-dëgg ragal, te bu leen dee lu dul da ngeen di nekk ñi nga xam da ngeen di jébbal ci moom." Moom borom bi subhaanahu wa taala ba tey mu wax ci téeram boobu di Alquran, mu ne: "Ey yéen nit ñi, ey yéen nit ñi, ragal leen seen borom bi leen sàkk ci benn bakkan, ci bakkan boobu mu sàkk ci soxnaay bakkan boobu di Hawa." Borom bi subhaanahu wa taala nee na ngir mu nekk ci kaw suuf ay doom yu bari ak ay doom yu bari yu jigéen ak doom yu bari yu góor. Mun ragal leen seen borom bi nga xam ne ci moom ngeen di laajante. Mu ne seen borom de ku leen fuglu la, ku daj kumpa seen mboole mbir la, amul lu ko ëmp si seeni ay mbir. Moom borom bi subhaanahu wa taala ba tey mu wax ci téeram boobu di Alquranul Karim, mu ne: "Ey yéen way gëm yi, ragal leen seen boroom, te boo leen di wax na ngeen wax wax ju dëgër." Borom ne lii de boo leen ko defee, borom bi subhaanahu wa taala dina leen yëwanal seeni jëf, dina leen ko baaxalal. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne topp na Yàlla, mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku da texe na texe bu mag. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon wax ci ay xutbaam ci buy tëq sëy na ko, mu bokk ci xutbatul xaaji, mooy lii ñuy wax ni daan na ci waxaale xadis bi, mu noon wax ju gën a dëggu ci wax yi, wax ju gën ci wax yi mooy téere borom bi subhaanahu wa taala, mooy waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan, muy wax naan lu yées ci mbir yi, lu ci gën a bon li nga xam ne dañ ko sos ngir jaamoo ko Yàlla. Lépp loo xam ne sos nañ ko, lu yées ci mbir yi mooy li nga xam ne sos nañ ko ngir du ko jaamoo borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen lépp loo xam ne dañ ko sos ngir sàkkoo ko tiyaaba, ngir di ko jéemee jege borom bi subhaanahu wa taala, mu ne lépp luñ ci sos ngir jege ko borom bi, mu ne loolu bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp bidaa réer la, mu ne bépp réer safara la jëmee ki ko topp. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu këram ak njabootam ak saxaabaam yu mag yu tedd yi nga xam ne yëkkati nañ diine Yàlla ji ba mu kawe jëm ci kaw.
Bu loolu weesoo, delluwaat nañ sunu dars boobu, Muxtasar Tijaniya, dirasatan li ahammi al aqaidi tijaniya ala dawi alkitab wa sunna. Sunu borom xam-xam boobu bind ko, Muhammad Ibnu Ali Ibnu Muhammad Ali Daxilullah, muy téere boo xam ne da ko bind, mu def ci radd ci tijaniya, maanaam tijaniya ñu daal di koy nit ci alquran ak sunna, tijaniya ala daw alkitab wa sunna, ñu daal di jàngataat seeni pas-pas, te buñ koy jàngati bi dañ koy niit ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah yaa imam, bu nekk yaa ngi may dégg. Te yaakaar naa ñu ngi war a jël aqidatuhum na imaanuhum bi anna baadul anbiyaai wal mashayikh ya'lamuuna al ghayb. Demal, demal, dafa mel ni yegg ko de. Noonu yéegal, yéegal, yaa ngi ci waxdatul wujud. Ndànk na nga yéegee. Demal ndànk ndànk. Demal, demal, demal. Non, wàccal, dafa mel ni wala. Ah, waaw, fii la mu naa ko kay, fii la. Tayib, tey ñu ngi war a jël benn buntu ci buntu boobu mu tàmbale, mooy imaanuhum fillah, mooy aqidatuhum fillah, maanaam pas-pas bi nga xam ne moom lañ yor ci borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag mu ñëw nag ci imaanuhum bi anna baad al anbiyaai, anna baad al anbiyaai wal mashayikh ya'lamuuna al ghayb. Mu ne seen pas-pas bi nga xam ne dañ ko fas mooy lan? Mooy gëm bi nga xam ne dañoo gëm ne lu jiitu loolu ñu ngi leen di dalaleen mbokk yéen ñëpp ci dars bi, mooy seen ngëm, ngëm goo xam ne gëm nañ ko, imaanuhum bi anna baad al anbiyaa yi, mooy lenn ci, am na lenn ci ay yonent, wal mashayikh, ak ci ay sëriñ, ay cheikh, ya'lamuuna al ghayb, ñoom xam nañu kumpa. Seen ngëm bi nga xam ne dañ ko gëm ne am na lenn ci ay yonent ak ay sëriñ, liñ ko tuddee ay wali, ay aarif yoo xam ne xam nañu kumpa. Seen ngëm googu lii nag nekkul luñ leen tuumaal, ñoom dañoo gëm ne seen sëriñ yeeg seen borom xam-xam, seen aqtaab yeeg seen xutbu yi, ñoom xam nañu kumpa. Nekkul luñ leen tuumaal de, mais li nga xam ne moom dañ ko fas la. Borom téere bi nee na ya'taqidu tijaniyun anna mashayixahum ya'lamuuna al-ghayb wa annahum yukashafuun wa annahum warathu mafatih al-ghayb min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa hadhihi aqidatun mabthuthatun fi kutubi tijani, fa yastadilluuna ala anna al-awliya ya'lamuuna al-ghayb bi qawlihi ta'ala: aalimu al-ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasul. Tayyib, suratul jinn. Mu ne ya'taqiduuna, ñu ngi fas, mooy ñan? A tijaani, mooy tijaani, ak sax képp koo xam ne da nga yor pas-pas suufi, muy murit, muy layen, pas-pas bi da nga ko yor. Mooy lan? Anna mashayixahum, mooy seen sëriñ yi, yaalamuuna al xayb, xam nañu kumpa, xam nañ lu nëbbu, xam nañ luy ñëw, lu kenn xamul, li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na moom rek moo ko jagoo, moom rek moo ko xam. Ñoom de dañoo gëm ne seen sëriñ yi de xam nañu kumpa, te loolu dañ ko gëm. Loolu moom nekk lu ñu leen tuumaal. Suñu débat ak ñoom ak WhatsApp yëpp ci lii la, ñoom nañ ci lii la ñuy wax, seen sëriñ ak seen lii gëm nañu, xam nañu kumpa, li nga xam ne Yàlla rek moo ko jagoo. Ba tey wa annahum yukashafuun, ñoom tamit ñu ngi gëm ne ñoom seen sëriñ yi dañ leen di defal kashfu, dañ leen di wuññil, dañ leen di muril, dañ leen di won ay mbir yoo xam ne ñoom rek ñoo koy, dañ koy gis. Yukashafuun, dañ leen di won. Moo tax it ñoom boo xoolee da nga gis ñoom Ñemewuñ seen sëriñ yi. Ñoom da ngay gis ñemewuñu jëw seen sëriñ yi. Aslan moom jëw moom dafa xaraam, waaye ñoom duñu bàyyi jëw ngir Yàlla de, duñu bàyyi jëw ngir Yàlla, mais dañu bàyyi jëw ngir ragal, parce que bu ñuy wax dañu jàpp ne seen sëriñ yi ñu ngi leen di gis wala ñu ngi leen di dégg. Gis nga musiba bu mel ni ixwaan, ñoom loolu moo tax ñi ñu ragal jëw. Kenn koo xam ne ndeysaan gaañu na yàggul ci kër Tiwaawoon boobu, ñoo ko Pape Malick, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Benn bis ci benn burdu dégg naa ko mu ne sëñ Babacar fekkee na, mu ne fekkee na burdu bi, mu ngi leen di gis ak yu mel noonu. Xam nga lii mu lay lenn lii pas-pas la boo xam ne dafa tasaaroo ci ñoom, pas-pas yu mel nii. Mu ne wa annahum ñoom de warasu mafatih al ghaib, mu ne ñoom de dañoo donn caabi kumpa min Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ donn caabi kumpa yi. Ñoom dañoo jàpp ne ñoom caabi kumpa yi ñoom dañ ko donn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom jàpp seen sëriñ yi xam nañ xaybu, xam nañ caabi kumpa yi nga xam ne Yàlla nee na kenn xamu ko, ñoom jàpp nañ ko, yonent bi sax xamu ko. Léegi ñu ngi tuumaal yonent bi, ñu ne seeni sëriñ yi donn nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa haadihi lii de aqidatun, pas-pas la boo xam ne mabfuusatun, dafa tasaaroo fii kutubi tijaan yi, ci téere tarixa tijaan, ci téere tijaan yi. Wax ji muy wax ni pas-pas bi dafa tasaaroo ci téere tijaan. Mu ne fa yastadilluuna ala anna al awliya ya'lamuuna al ghayb, mu ne ñu ngi tegtaloo ne wali yi dañu xam xaybu, parce que ñoom doon nañ ko ci yonent yi, comme que Yàlla subhanahu wa taala ne xamal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day xamal yonent bi léeg-léegi yenn xaybu. Ñoom kon ñu ne ñoom doon na ko ci yonent bi, ala anna al awliya ya'lamuuna al ghayb bi qawlihi taala, ci waxu Yàlla subhanahu wa taala bu mu naan aalimul ghayb fala yudhiru ala ghaybihi ahada. Baal sax ma tanwin ko ahadan, ma egg ci borom bi subhanahu wa taala. Moom moo ne, mu ne moom mooy aalimul ghayb, mooy xam kumpa. Mu ne fala yudhiru ala ghaybihi, du feeñalal kenn kumpaam moom Yàlla subhanahu wa taala ahada. Mbokk yi, xool leen fii, ana xaadimul Quran, borom tafsir bi. Maanaam lii lañ wax an nakira fi siyaaqi nafl istifham tufidul umum. Maanaam nakira boo ko dugalee ci siyaaq boo xam ne dàq la wala istifham, day tegte leen umum. Mooy fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan. Yàlla nee na maanaam ci dàq la, mooy kon kenn Yàlla du ko feeñalal kenn xayb, moom kese moo ko xam xaybam, kumpaam. Yàlla neen du ko feeñalal kenn. Borom bi nee ne illa man irtada min rasul, lu dul ku ko neex, ku ko soob te nekk mu nekk ab yonent, mu xamal ko, kooku lay xamal xayb. Léegi ñoom ana lu leen di wane fii? Ñoom xam nañ xayb, yonent yi sax xamuñu xayb. Yàlla neen da koy neex léeg-léeg mu xamal leen lenn ci xayb. Mu ne qaala fi rimaax xizbu rahim, borom rimaax bi wax na, mooy Alaaji Omarul Fuuti, sunu maam jooju, ci téeréem booy mooy naan xizbu rimaax xizbu rahim ala nuxur xizbu rajim. Yaakaar naa téere bu nekkoon axe bi la doon gën a baax, bu neex bu waxoon rimaax xizbu rajim ala nuxur xizbu rahim, parce que téere boobu xizbu cheytaan la asak. Lan la wax ci rimaax? Mu ne wa yanbaghi ala al murid an yactaqida fi cheikhihi annahu yara al axwaalahu kullaha kama yara al ashya fi zijaaja. Dégg nga de, Alaaji Umar Fuuti lu mu wax ci rimaax bi, nee na mu ne dafa yell, dafa war ci koo xam ne taalibe la, al murid, alal murid, koo xam ne dafa jàpp tarix bi wala taalibe nga, mu fas ne sëriñam bi de annahu moom de yara day gis axwaaluhu, ay mbiram, kulluha lépp. Mu nan la koy gisee? Mu ne kama yaral ashiya fi zujaaj, comme nu muy gisee mbir yi ci biir verre, ah, comme nu muy gisee mbir yi ci biir verre, wala ni ngay tiimee seetu, boo jàkkaarloo seetu, ni ngay gisee mbir yi nga xam ne seetu bu gis na ko, ni ngay gisee mbir yi, ni ngay gisee sa bopp ci biir seetu. Moom dafa war a jàpp ne sëriñam, dafa war a fas sëriñam muy gis ay mbiram lépp. Mu fas pas-pas bi bon na, mbokk yi. Mais nag képp kuy murit da nga war a fas ne sa sëriñ Mu ngi gis say mbir comme nu muy nu kama yaral ashya fi zujaaj, comme ni ñuy gisee mbir bu nga xam dafa nekk ci biir verre. Maanaam boo defoon fii benn bibliothèque verre, ni ngay séeni di génn di seen li nga dugal ci biir te biir verre bi, wala armoire bi nga xam ne da nga def ay verre, wala butéel wala seetu, ni ngay gisee mbir yi ci biir verre bi. Mu ne nit ki dafa war a fas ne sëriñam, murid bi dafa war a fas ne sëriñam bi nii lay gisee ay mbiram. La hawla wala quwwata illa billah. Mu wax wa qaala fi jawahirul maani, mu wax ci téere boobu ñu naan jawahirul maani. Yaakaar naa waruñu wax jawahirul maani, téere bi dañ ko waroon tuddee jawahirul aani. Tayib, la wax ci jawahirul maani moom Ahmad Tidiane, mu ne wa baqiya tariqatu rabi wa huwa ma yuqdifuhu allahu fi qalbi al-abdi bi gayri xaasatin wala wasitatin wala fikrin, wa yusamma hada al-ilmu ladunni, wa yusamma hada al-ilmu ladunni, fa inna hada al-ilmu gayru manfiyun ala rasul wala ala gayrihi min annabiyina walmursalin, yashhadu bidhalika qawluhu subhanahu wa taala: aalimu alghayb fala yudhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasulin. Al aya qaala al mursi aw sadiqin aw waliyin. Allahu akbar. Borom jawahir bi nee na, Ahmad Tidiane mu ne wa baqiya des na, wa baqiya tariqu rabi, mu ne des na ci ñeenteelu tariqa boo xam ne nit ñi dañ ci xamee xayb. Wa huwa mooy maa yuqdifuhu llahu, mooy li nga xam ne borom bi da koy sandi fi qalbil abdi, ci xolu jaam bi. Subhanallah. Mu ne bi xayri xaasatin, ci lu dul muy jaar ci yëgukaay yi. Mooy lan? Bët moo ci la ñu xamee mbir, wala nopp, wala li ñu xam ni tàng na, wala mu ne moom da day jékki-jékki rek mbir du jaar foofu, mbir day jékki-jékki rek Yàlla sànni ko, xamal ko noonu ci xolam, fekk xoolu ko, gisu ko, dégg ko, fekk bi xayri xaasatin. Mu ne wala waasitatin, fekk tamit jaarul ci waasita yi, nekkul malaaka ko indil, nekkul nit moo ko ñëw xabaare, wala nekkul dakaa jàng. Non, amul. Mooy waasita yi nga xam ne dafa jaare ba xam dara noonu, moom jaaru dafa day jékki-jékki rek daal di waddu noonu ci xolam. Mun wala fikrin, nekkul sax ci science. Kon da ngay gis ñoom sax dañuy tàmbali nit ki sax du nekk scientifique waa suufi. Mu ne wa yusamma haadal, mu ne wa yusamma lu ne lii de moom la ñuy wax haadal ilmu ladunni, mooy xam-xamu la dunni. Yaa ngi dégg ñuy wax ilmu la dunni boobu ngeen di dégg, lii la de. Boo leen dégg rek ilmu la dunni dafa am ilmu lii, ilmu lii, ilmu la dunni. Mu ne lii lañ jublu ci ilmu la dunni, loo xam ni ki da koy xam rek ci xolam rek di ko wax, fekk jàngu ko, gisu ko, déggu ko, amul ku ko wax, amul fu mu ko jëlee, nekkul xalaatam, day jékki rek Yàlla di ko xabaare noonu. Mbokk yéen a ngi dégg wax yu mel nii. Waaw. Mu ne fa inna hada al ilmu, mu ne xam-xam bi gayru manfiyun, mu ne nekkul lu ñu dàq, lu dàqu ala rasul, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ala gayrihi, nekkul tamit lu dàq ci keneen ku dul yonent, min annabiyin, ci ay nabi, wal mursalin, ak ay yonent yoo xam ne mursal. Mu ne yashhadu bi dalik, mu ngi seede lii de sa bind, mu ne mu ngi seede li qawlu subhanahu wa taala, wax Yàlla subhanahu aalimul xayb, moom Yàlla moo xam xayb, fala yudhiru ala xaybihi ahada, moom du feeñalal kenn kumpaam kenn. Mu ne illa man irtada min rasul, comme ni nga ko firee woon, lu dul ko soob ci yonentam. Dégg nga wax ji, xam nga fii dalil amu fi, mais lan la fi dalil loo? Mooy waa ji mun xarif bii, mulxid bii, ki nga xam ne dafa tafsir, mooy kii mu ne qaala al mursi aw sadiqin aw waliyin. Boo xoolee li dafay mel ni ci aaya bi la bokk. Mu ne kii di nee na wala mu xamal ko siddiq wala wali, ndax aaya bi siddiq ak wali ñu ngi fi. Léegi dafa jël ci tafsir bi nga xam ne waa ji tafsir na tafsir bi le borom jawahirul maani, mu daal di indi lii, daal di koy firee aaya bi, yokk ko ci ni kon dina xam xaybu siddiq wala wali. Kon ñoom ay wali lañ, kon war nañ mën a xam. Xoolal tafsir mun xarif bii, aaya bi borom subhanahu wa taala ne kenn xamul xaybu ku dul moom, du feeñalal xaybu kenn lu dul ku ko soob ci yonentam. Xam nga fii la aaya bi yem. Mu ne waa ji nag daal di wax qaalal mursi, mu ne aw sadiqin aw siddiqin, ngeen baal ma ci kalima bi, aw siddiqin aw wali, wala siddiq wala wali. Lii ndax am na ci te am na ci kalima bi, aw siddiqin aw waliyin. Xam nga ne lii Lii amu ci, ñoom ñoo ko ci yokk. Tayib, waa ji di niqaas, borom xam-xam nag di niqaas wax yi, mooy waxu jawahir bi. Yéegalal yaaxi, yéegalal. Tayib, niqaash bi, al munaqasha, mun na inna hada tafsir min al marsi wala mursi, mu ne tafsir bi nga xam ne dafa bàyyeeko ci waa ji naan Mursi, mu ne in saxa anhu, mu ne mu nekkee wër na ne moom waa ji wax na ko de, mu ne laa dalila alayhi, mu ne waa ji de amu ci dalil. Moo dañuy xool ndax affaire sax wër na ne waa ji wax na ko, parce que dafa bokk seen ay mbir sosal ay nit. Mu ne in saxa anhu, mu nekkee lii de sax na ci waa ji, laa dalila alayhi, waa ji amu ci dalil. Mu ne wal musarraxu bihi fil aaya, mu ne li nga xam ne mooy lu leer lu Yàlla wax ci aaya bi, huwa rasul, mooy yonent, wax dafa moom kese, moom rek la Yàlla wax ne da koy xamal, da leen di xamal xaybu. Mun wal maana anna Allaha yattaliu, mu ne maanaam mooy lan? Anna Allaha yattaliu baadu rusulahu ala ma yasha min umur al xayb, min umur xayb. Yàlla day xamal ku ko neex ci yonent mi ci mbiru xayb, duuna si waxum ci keneen ku dul ñoom nag, du ko xamal keneen ku dul ñoom lil xuyub. Mu ne wa hada ma sarraxa bihi, mooy lii tamit mooy li nga xam ne wax na ko wax ju leer ulama u saxaaba, borom xam-xam saxaaba yi, wa taabiin ak borom xam-xam taabiin yi, wa man baadahum, ak ki nga xam ne ñëw na seen ginnaaw. Qaala Ibnu Abbas radiallahu anhu fi tafsiril aaya, ba muy firi aaya bi, déglu leen, mu ne fa alama Allahu subhanahu rusul min al ghaybi al wax, mu ne Yàlla subhanahu wa taala xamal la yonenteem yi ci xaybu, wa azharahum alayhi bi ma awha, mu feeñale leen ko, xamale leen ko ci li nga xam ne waxu yu ne leen ko, bi ma awha ilayhi, bi ma uhiya ilayhim, ci li nga xam ne wax yu ne leen min xaybi yi, ci kumpam. Waaw, wa ma yuhkimu Allahu fa innahu la ya'lamu dhalika ghayru, kenn xam, mu ne kenn du xam lii nag kulul kii ku ko Yàlla xamal rek mu koy xam. Tey wa bi hada, yëgle yaa axi, wa bi hada, mu ne wa bi hada yatabayanu, ci lay leere butlaanu hada tafsir, wallahu alam. Mu ne dina leer waa ji tafsir bi nga xam ne tafsir na ko, tafsir boobu mu ne aw siddiqin aw wali, mu ne lii tafsir bu bon la boo xam ne waa ji tafsir na ko aaya bi. Yàlla kenn xamul xayba ku dul moom, lu dul ku ko soob ci yonent, yow nga ñëw sos ci ne aw siddiqin aw wali. Ku dégg lii, koo xam ne jàngul, day yaakaar ne lii Alquran la. Xam nga lii musiba la, lii mooy escroc, lii mooy triangle. Tayib, de mu ne inna iddiaa ilmul ghaybi li ahadin min al bashar mardudun bil kitab wa sunna. Mu ne woote woo xam-xamu xaybu, xam-xamu kumpa ñeel kenn ci nit ñi, mu ne loolu de mardudun, lu ñu dàq la, fil kitab wa sunna. Alquran dàq na ko, sunna dàq na ko, kenn xamul xaybu ku dul Yàlla. Borom subhanahu wa taala mu faqad warada fil kitab, mun a sax, mun a rot na ci Alquran, mooy téere bi, Alquranul fil kitab al aziz, ci téere bu màgg bi, ayatun kathira, mun ay aay yu bëri, sarixatun, te aay yëpp dañoo sarix, dañoo leer, fi nafi ilmi al xayb amman siwa Allah, ci dàq amul ku xam xaybu ku dul Yàlla, nafi ilmul xaybi amman siwa Allah minha. Mun bokk na ci ayo qawluhu taala, borom subhanahu wa taala mu ne laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al xayba illa Allah. Borom bi nee na waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa ya'lamu, amul ku xam, laa ya'lamu man fi samawati, di ku ci asamaan, wal ard, du ci suuf, al xayba, kumpa, illa Allah, ku dul Yàlla. Amul ku xam kumpa ci kaw asamaan, ku ci kaw asamaan ku xam kumpa, amul ku ci suuf ku xam kumpa ku dul Yàlla. Allahu akbar. Première aaya. Deuxième aaya bi, borom subhanahu wa taala mu ne fa qul, waxal yow Muhammad, fa qul innama alxaybu lillah fantadiru inni maakum min al muntadirin. Borom bi neen yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, par naa la wuyu ma sa ñuy def baal ba aaya bi jeex, ba aaya jeex, mu ne ñu def ak aaya yi quoi. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa qul, waxal, innamal xaybu, naka kumpa, lillah, Yàlla rek ko moom.
Fantadiru, xaar leen, nekk leen, inni man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maakum, maa ngi nekk ak yéen, minal muntadirin, may bokk ci ñuy xaar luy ñëw penc, luy am, maa ngi yéen ñëpp yéen ci yam, xaar leen rek comme may xaar. Beneen aaya, borom bi subhanahu wa taala ne walillahi ghaybu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al amru kullu. Walillahi, Yàlla rek la ñeel, Yàlla rek moom ghaybu samawati wal ard, kumpak asamaan, xam kumpak asamaan ak suuf, wa ilayhi yurja'u al amr. Beneen bi aaya bi, borom bi subhanahu wa taala wa ma kaana allahu li yutliakum ala al ghayb. Mu ne nekkul woon Yàlla subhanahu wa taala di leen feeñalal, di leen fenkalal, di leen xamal alal xayb. Yàlla na, maanaam Yàlla sax fi mel ni naru leen woon sax xamal xayb. Kaana allahu yutliakum ala al xayb. Mu ne fa kullu hadihi al aaya, aaya yii nag yii te dullu day tegtale ne ala ixtisaasillah, mooy ni jagoo bi nga xam ne moom borom bi subhaanahu wa taala jagoo na ko bi ilmil xaybi, ci xam-xamu kumpa, waxdahu moom kese, duuna man siwaahu, wëlis keneen ku dul moom. Ay day wane ne Yàlla rek moom kese moom moo jagoo kumpa wëlis keneen ku dul moom. Borom bi mu ne falaa ya mu waa ji nee na borom xam man siwaahu, mu ne falaa ya'lamul xayba malakun, mu ne xamul kumpa malakun muqarrabun, malaaka bu njegeel, muy Jibril, Mikaayil, Asrafil. Mu ne wala nabiyun mursal, du yonent bu ñu yónni, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du Isa Ibnu Maryam, du Musa, de Ibrahim, Nuux, kenn si ñoom xamul xayb. Mu ne fa kayfa bi siwaahuma, naka ku dul ñii, malaaka bu njegeel ak yonent bu ñu yónni, nabi bu ñu yónni. Kama warada ayatun uxra, comme nu mu ñëwee ci yeneen aaya, ayatul uxra, yeneen aaya yoo xam ne tanfi an rasul, yoo xam ne day dàq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day dàq ci moom, moom xamul xayb, xamul xayb. Waaw, Muhammad day dàq ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xayb. Waaw, alimul xayb. Waaw, alimul xayb. Wa kadalik sairu rusul minha qawluhu taala, borom bi nee na yonent bi qul laa aqulu lakum indi xazainullah wala a'lamul xayb. Borom bi subhanahu wa taala nee na yonent bi waxal, qul waxal, yonent bi waxal, qul laa aqulu lakum, wax leen, man waxuma leen ñeel leen de, indi man Muhammad xaza man de ñeel na ma xazainullah, man de yor naa mooy koppar foor yi, xazainullah, man maa yor koppar fooru Yàlla yi, koom yi. Mu ne wala a'lamul xayb, te man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaw ma kumpa. Ba mbokk lii leerul, am lu gën a leer li waaye yow. Mu ne wa qad warada fi sunna ahadith kathira, ahadithun kathiratun, mu ne rot na ci sunna ay xadis yu bëri fi hada al maana, yoo xam ne dañuy wax ci maanaa bi di wane ne Yàlla rek moo xam kumpa, keneen ku dul Yàlla xamul kumpa. Minha xadis Ibnu Umar radiyallahu anhuma annabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis boo xam ne Ibnu Umar jëlee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mafatihul ghayb xamsu laa ya'lamuha illa Allah, wala ya'lamu laa ya'lamu ma tagiidu al arxaamu illa Allah, wala ya'lamu ma fi gadin illa Allah, wala ya'lamu mata ya'ti al-matru illa Allah, wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut illa Allah, wala ya'lamu mata taqumu as-saa'a illa Allah. Abdullah ibn Umar jëlee na ci yonent bi saa mu ne saa nee na mafatihul ghayb, mu ne caabi kumpa yi, caabi yi, caabi kumpa yi. Xam nga mbir bu ñu naan mbir mu ngi fii ci coffre-fort bi, am na lu fa nekk, mooy tëju gu mu tëju rek, xam xamoo lu fa nekk. Boole ci nag teg ci nag ñu ne nag caabi sax mun dara sax mun nga coffre-fort sax mun ngaa xam caabeem, xam fu caabi nekk, mais doo xam lu nekk ci biir fekk ubbiwoo ko. Mais Yàlla nee na ca kumpa sax maanaam daf bu ne dafa bu nekkoon coffre-fort boo xam ne dafa tëju, Wala bunt la, kër la bu tëju, caabi yi sax kenn xamu ko. Allahu akbar. Wax ma laa kon kumpa gi fuñ ko denc. Mu ne mafatihul xayb, mu ne caabi kumpa yi xamsu, juróom la. Bu ci njëkk, laa ya'lamuha illa Allah, kenn xamu ko kulul borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa ya'lamu ma taxiidul arxaam illa Allah, kenn xamul lu nekk ci biir arxaam yi, ci biir ovule yi. Yaakaar noonu ngeen ko waxee de, mooy mbuus bi nga xam ne ci lay ëmb di nekk, ci lay doom di nekk, ci lay doom di nekk. Borom bi subhanahu wa taala nee na kenn xamul lu fa nekk. Daanaka léegi xam nga échographie am na, échographie ak mbir yooyu, loolu day xam ku nekk ci biir ovule bi, waaye du xam lu nekk ci biir ovule. Maanaam ndax dégg ngeen ma de, li nga xam dafay nekk ci biiru jigéen, ci ëmb bi, maanaam ñi nga xam dañu yor comme gynécologue, comme nu médecine bi avancé, ñooñu de, ñooñu sax tegguñu xadis bi. Ñooñu duñu xam lu nekk ci biir ovule bi, ci biir ëmb bi, ci biir biir bi. Mais ñooñu dañu xam ku nekk ci biir, parce que bu demee ba formé ba nekk doom ci la ñu xam, parce que fi nga xam ne nekk gul góor wala nekk gul jigéen, loolu kenn xamu ko ku dul Yàlla. Mu ne wala ya'lamu ma fi gadin illa Allah, mu ne kenn xamul luy am suba. Waaw, ñu ngi fii rek, suba moom ndax Freedom dina live wala du live, kenn xamu ko. Freedom sax mënu ko wax, pourtant yor na connexion am de, yor na appareil, waaye xamu ko, mënu ko assuré. Waaw, suba rek ñun ñii, suba kenn li ci ñun leeruñu na nga yeew, kenn xamul na nga yeewoo, luy xew suba kenn xamul. Waaw, fii rek ñu ngi nii, ñun ñu ngi nii balaa ñoo dem fenn. Waaw. Wala ya'lamu ma fi gadin illa Allah. Mu ne wala ya'lamu mata ya'ti al matar, mu ne kenn xamul encore taw kan lay ñëw, mata ya'ti, kan lay taw di ñëw, xamuñu ko, illa Allah, kenn xamul ki dul Yàlla. Wala tadri nafsun bi ay ardin tamut, timit benn bakkan xamul ci ban suuf ngay dee. Ay yow, kenn xamul fan ngay deewee. Waaw. Wala tadri nafsun bi ay ardin tamut illa Allah, kenn xamul ban suuf ngay deewee, ban dëkk ngay deewee. Waaw, da nga toog ba si yàgg rek ñuy jël gaal dem deewee ci ndox, fa la ñu waroon deewee, wala dem feneen, mais kenn xamul fi nga war a deewee. Gis nañ ci misaal yooyu moom, xam naa duñu wax, gis nañ ci gisati. Mu ne wala ya'lamu mata taqumu saa illa Allah, mu ne kenn xamul kan lay yawmal qiyaam di taxaw ku dul Yàlla. Yawmal qiyaam kan lay am ak yawmal qiyaam kan lay taxaw, loolu kenn amu ci xam-xam ku dul Yàlla. Même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kan lay yow, sallallahu alayhi wa sallam xamul kan lay yawmal qiyaam di taxaw. Yawmal qiyaam kenn xamul kan lay taxaw ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mun wa minha ma rawathu Aisha ummul muminin radiyallahu anha qaalat, mu ne bokk na ci loolu li nga xam ne day tegtale ne kenn xamul xayb ku dul borom bi subhanahu wa taala, mooy xadis ummul muminin, mooy ndeyu julli ji di Aïcha radiallahu anha, qaalat, mu ne man xaddathak anna Muhammadan, demal ya baylo. Mu ne man xaddathaka anna Muhammadan, demal, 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 demal ci kaw tuuti. Mu ne man xaddathaka anna Muhammadan, kay baax na, anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kadhaba. Mu ne képp ku la wax ne, képp ku la xabaare ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boroomam, Aysa nee na faqad kadhaba, yow fen nga. Wa huwa, moom Yàlla, yaquul, mu ngi naan laa tudrikuhu l absaar, moom bët du ko gis, bët du ko jot fii ci àdduna. Kon Aysa nee ne xam nga kuy xam nit, xanaa kam soxna moo ko gën a xam, te kii soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xool leen xikma bii bu nekk ci Aïcha bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa dinañ mos a am téere siira quoi, ñu dinañ fi mos a jàng téere, ay téere siira quoi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla yónnee, mu ngi nekk am 40 ans. Xam nga foofu dafa di jeune, expérience bi ñëwagul bu baax. Yàlla daf ko may soxna soo xam ne mag la, boo xam ne da koy mën a delloo, da koy mën a conseiller, di ko jàppale. Ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na yonent ba leeral tawhid, ba des nag muy leeral sharia, di leeral fiq, Yàlla daf ko may soxna soo xam ne xale la, day mokkal. Gis ngeen xikma Yàlla boobu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu takk Aïcha, mu ngi nekk xale, te ba muy njëkk takk, Yàlla def mu daal di takk soxna soo xam ne mag la ci wàllu expérience. Seetlu ngeen lii. Aïcha boobu nag nee na Képp ku la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na boroomam, mu ne fen nga, yonent bi gisul boroomam. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala ne laa tudrikuhu l absar. Aysa ba tey mu ne wa man xaddasaka annahu ya'lamu al ghayb, mu ne ku la ne yonent bi salaa sallam, moom Muhammad salaa sallam, xam na kumpa, mu ne faqad kaddaba, yow fen nga. Wa huwa, Yàlla subhanahu wa taala, yaqul, mu ngi naan laa ya'lamu al ghayb illa Allah, kenn xamul kumpa ku dul moom. Allahu akbar. Xadis bi di daanaka leer na nañ, leer na, leer na nañ. Léegi nag mazhabu ahlu sunna wal jamaa wa hukmu man iddaa shay'an min ilmi al ghayb. Léegi lan mooy, macha Allah, taxul foofu, lan mooy mazhab deminu ahlu sunna wal jamaa ak atte yi ki nga xam ne mi ngi wootewu xam dara ci xayb, lan mooy atteem ci diine? Mu ne mazhab ahlu sunna wal jamaa, wàññil ma grand sëñ bi, grand, wàññil ma tuuti nga baal ma ma eggale. Mu ne mazhab ahlu sunna wal jamaa, bokk na ci mazhab ahlu sunna wal jamaa, mazhab ahlu sunna wal jamaa anna Allaha wahdahu huwa alladi ya'lamu al-ghayb, mooy Yàlla kese moom rek mooy ki nga xam ne moom moo xam kumpa, duuna siwaahu, walis ku dul moom. La malakun muqarrabun, du malaaka bu jege buñ jegeel, wala nabiyun mursal, nekkul yonent nabi buñ yónni. Wa annahu, moom Yàlla, yattaliu man yartadihi min rusuli, Yàlla mooy xool ku ko soob ci yonentam mu xamal la dara ci xayb, ala baadil xuyub, lenn ci ay xaybu nag, du la xamal sax lépp. Yonent yi am na sax lu ñu xamul ci xayb. Yàlla mooy xool ku ko ci yonent bi lenn lu ko soob mu xamal leen lenn ci xayb, comme ni sa sam nu ñu xabaare yowmal qiyam, xabaar ñu mbugalu bàmmeel. Bu ko xabaarewul woon kenn du ko xam, yonent bi doowu ko woon xam. Waaw, mu ne ida shaa, saa yu ko nekke neexee nag mu xamal leen ko, mata shaa, ak fu mu ko neexee, mata shaa ak heure bu ko neexee, ida shaa bu ko neexee, mata shaa ak saa yu ko neexee mu xamal. Kama awha ila nabi, comme nu mu wax yee ci na Muhammad sallallahu alayhi wasallam hada al quran bi al quran wa kaana ghayban fi ilmillah. Mu ne al quran comme ni Yàlla subhanahu wa taala wax yoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy nu mu ko wax yoo alquran bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa Yàlla di ko yónni xamul woon alquran. Waaw, ma kunta tadri mal kitab wala al iman, Yàlla wax na ko. Tayib, thumma yaqulu inna al ghayba yanqasimu ila qismayn. Ahlu sunna wal jamaa nee nañu xaybu de dafa séddale ko, dafa am ñaari xaaj. Am na xaybul mutlaq ak xaybul muqayyad, mooy nisbi. Mun al xaybul mutlaq, bu nekk xaybul mutlaq mooy xaybu woo xam ne bu ñu boyal. Mun wa huwa maa ya'lamuhu llah waxdahu duuna man siwaahu, mooy li nga xam ne Yàlla rek moom kese moo ko xam, wëlis kudul Yàlla. Kama stathara bi ilmi baadul mugayabaat, comme ni nga xam ne moom borom subhanahu wa taala noonu la jagoo. Waaw, tara bi ilmi baadul mugayabaat fa innahu subhanahu wa taala qad axaata, comme ni nga xam ne moom rek noonu la jagoo yéen lenn ci ay xayb. Am na ay xayb boo xam ne moom kese moo ko jagoo, moom rek moo koy xam, kenn xamu. Fa innahu subhanahu wa taala qad axaata ilman bi jamii al mugayabaat, moom subhanahu wa taala peeg na xam-xam, wër na xam-xam ci mboolem kumpa yi. Kama qaala taala, comme nu mu waxee, qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Mu ne yonti waxal, waxal de, laa ya'lamu, xamul, man fi samawati, ku ci kaw, ku ci asamaan, du ñu ci asamaan, du ñu ci suuf, amul ku ci xam, amul ku ci xam kumpa ku dul Yàlla. Yàlla rek moo ci xam kumpa. Mu ne wa huwa al maqsuudu huna, huwa al maqsuudu inda al itlaq. Bu ñu nee xaybu bi mooy xaybul mutlaq, kenn xamu ko ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Am na ci xayb boo xam ne kenn xamu ko ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Ñaareel bi, yégale axi, yégalal, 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 yégalal. Naam, tey baax na. Waaye beneen bi mooy al xaybul muqayyad, mooy xayb boo xam ne dafa tënku.
Wa huwa ma gaaba an baad, mooy ba xayb boo xam ne dafay nëbbu ci kii, ma gaaba an baadul maxluqin, moo xam ne dafay nëbbu ci ñenn duunal baad, maanaam xayb boo xam ne ñii dañ koy xam, ñii dañ ko xam. Am na lu Sira doom xam, xaw ma ko, am na lu bay la xam, xaw ma ko, am na lu ma xam, ñii ñëpp xamuñu ko. Waaw, ku nekk comme Yàlla def na sax gën naa leerati. Ñun ñëpp kenn xamante wuñu sax, gisante wuñu, kenn musul gis sa morom, kenn xamul sa kanamu morom nu mel. Allahu akbar, ay diine, diine mooy dëgg waaye mbokk jullit yi, kenn musul gis sa morom, kenn xamul sa kanam, ku nekk am na li nga xam ne sa morom xamul. Waaw, kadhalika yuallimuhu l malaika, kadhalika ya'lamuhu, comme xayb yoo xam ne ya'lamuhu l malaika an amri a'malihim wala ya'lamuhu l bashar. Mu ne comme li nga xam ne malaaka yi ñu ngi koy xam ci seeni mbiri jëf, comme bind boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala digal na ko malaaka mu dugg ci biiru jigéen bi, bind xale bi lu muy def, ndax day dund lu mu fi am. Bind boobu man xawma ko, yow xamoo ko, keneen xamu ko, kenn xamul luñ ma bindal, xamul, xawma man sax xamul luñ ma bindal, kenn xamul. Malaaka loolu ñu bind foofu ci jëf yooyu kenn xamu ko. An amri a'malihim wala ya'lamu al-bashar, loolu nit xamu ko. Waaw, wala sax na ki rek munkar luñ may bindal wala luñ lay bindal, yow xamoo ko, man xaw ma ko, keneen xamu ko, ku kenn xamul luñ lay bindal foofu. Tayyib, wa kadhalik comme noonu ya'lamu ba'du al-bashar duna ba'd, am li nga xam ne nit ñi dañ, ñii dañ koy xam, ñee duñ ko xam. Wa dhalika ma yutawassalu ilayhi bi ma'rifati al asbab al musilati ilayhi, ak li nga xam ne dañ koy xamee ci ay asbaab yoo xam ne buñ ci jaaree xam ko. Am na ay façon xam-xam yoo xam ne boo ci jaaree xam, wax ma lay xam-xamu asraar rek mel noonu de. Waaw, comme ñi nga xam ne ñuy jàng di science, di créer ay garab ak mbir yu mel noonu, xam ne lii mun naa daw biir, lii mun naa faj bopp metti ak yu mel noonu, ak yoo xam ne boo jaar ci asbaab rek xam ko. Ilay kadalik kaan sawaun kaanat aqliya, moo xam mu nekk xam-xam mooy xel, mooy science, kal masail riyadiya, mel ni ku mel ni mbiru riyadiya, mel ni wàllu affaire mathématique, mooy scientifique yi xam nañ ko. Am na yoo xam ne gars yi ci affaire mat yu mbir yu bëri xam nañ ko, yoo xam ne feeñ na à cause de mat ñu ci mat. Aw ilmiyati kal muxtaraat al xadithiya, comme mbir yoo xam ne mooy xam-xam bees mi technologie, kal xaatifi ak appareil, wal xaasibil aali, mbiru mooy yi nga xam mbiru xarala yu yees yi ñu xam ne ñu ngi ko ci xamee. Wa gayruha ak lu wa hada la yadxulu fi umumi maana al xayb, lii du dugg ci lu ñu naan mboolem xayb yi, di dugg ci buñ nee xayb ci duñ ko généraliser ci xayb bu ñu wax Yàlla subhanahu wa taala mooy alwaarid fi kitaabillah, boo xam ne dafa rot ci téeréeb Yàlla. Des nag ñu xam lan mooy atte yi ki nga xamante ni dafa woote woo xam kumpa. Waaw, wa man iddaa maarifati shay'an min ilmi al-ghayb, képp ki nga xam ne woote woon na dara ci xam kumpa, kumpa ba nga alladi bi nga xam ne laa ya'lamuhu illa Allah, kenn xamu ku dul Yàlla, mu ne faqad kafar. Képp ku woote woon xam na kumpa, kii ku xam lu nëbb la. Macha Allah, Sénégal ñu ngi fooy suñu diine chaque jour, Mara Niass chaque jour, xaw ma ban sëriñ wax na lii, wax na lii, dem ba nit ñi commencé ci fitna, ah di waxoon na ko de, di waxoon na ko de, loolu musiba la de, mbokki jullit yi. Ay waay, nañ delluwaat jàng suñu diine. Ay waay, kan moo yàq suñu diine nii ba lii mu ngi te lii kufru la, gëm ko kufru la. Mais chaque jour TikTok bi gars yi di publier, di ko tasaare, nit ñi di gëm, di wax, di waxoon na lii, dinañ jàpp diw, jàpp nañu diw, ak jàpp Sonko, dina nekk président, dina yëpp dañuy fen, xamuñu ci dara. Kuy falu Yàllaa ko, Yàllaa ko xam, Yàllaay fal. Kenn xamul, kenn xamul luy ñëw suba, waxuma laak nag luy ñëw fii ak 2024 ak yu mel noonu. Mun wa man dhahaba ila kaahinin, képp koo xam ne ci dem na ci kaahin aw arraaf, ku dem ci njabarkat, aw arraaf ba tey mooy njabarkat rek, boo xam ne day wut ay mooy yoo xam ne moom lay def pour jéem a xam luy ñëw. Moo xam seetu la yor, moo xam ay pettaaw la yor, moo xam lasaraar la yor, moo xam day gëmm, moo xam da lay fanaanloo, moo xam ci ay butéel, moo xam ci ay xam moyen boo xam ne daf koy def pour jéem a xam xaybu, ku dem ci kooku, wa man dhahaba ila kaahinin aw arraaf mimman yad'una, ñooñu nga xam ne ñu ngi woote ilmul xaybi, mooy xam kumpa. Peut-être am na ku réer, xamuñu fu mu nekk, am na luñ sàcc, xamuñu fu mu nekk, ñu génne ko.
Am na ku tukki, xamuñu fu mu nekk, am na ku tukki, bëgg nañ mu ñëwaat, mbir yu mel noonu. Mu ne koo xam ne dem na ci ku mel ci kaahin boobu, nga laaj ko ci mbiru xayb, mu ne faqad irtakaba kabiratan, mu ne yow de faggu nga bakkaar. Nga baal ma tuuti rek ma yeggali. Faqad irtakaba, mu ne yow de faggu nga bakkaar, kabiratan, bakkaar bokk min kabair zunub, bokk tamit ci bakkaar yu gën a mag ci bakkaar. Xam ngeen dafa bokk ci bakkaar yu gën a mag ci bakkaar yi, njabar da cee bokk, as-sihr. Bari kabair, bu leen fàtte ne as-sihr da cee bokk. Ba pare nag gëm njabar dafa bokk ci kéefër. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, comme hadis bi mu bokk borom xam di ñu képp ñëw na ci arraf aw kaahin fa sa'alahu fa saddaq bima yaqul faqad kufira bima unzila ala Muhammad. Képp ku ñëw ci kaahin nga laaj ko, mu wax la, nga gëm lu mu la wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weddi nga lu ñu wàcce woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan la ñu wàcce ci Muhammad? Alquran ak sunna. Te alquran ak sunna, ku ko weddi nekk nga yéefar. Beneen bi, yéen saa sam nee na koo xam ne ñëw na ci moom nga laaj ko, gëmoo sax lu mu la wax, comme ni ñuy def, dama koy seetlu xool ndax ne yow wax na la rek, waaye gëmoo sax lu mu wax. Yéen saa sam nee na lu toll ni 40 fan, boo jullee, boo wooree, lépp kenn du ko nangu. Tayib, bu la ma reetaan looy yéen ci suuf. Mu ne wa anna ma axada ala dalik min maalin faqad ajma al ulama ala tahrimihi. Mu ne li nga xam ne ñu ngi koy jàpp di ko ci téye mooy koom boobu nga xam ne boo xoolee booy yi nga xam ne ñooy nekk fi di asraar, di nax nit ñi, booy ñoo commencé nekk ay booy yu am xaalis fii ci dëkk bi. Waaw, ñoo fi commencé am ay xaalis, di may ay may yu njëkk yu metti, di may ay oto, di fitnaal booy. Moo tax booy di jël gaali rek. Waaw, ay booy yu ndaw, liggéeyuñ, defuñ dara, di nax nit ñi rek, di am xaalis. Waaw, mu ne wa anna ma axada ala dalik, anna ma uxida ala dalik, lépp li nga xam ne jël nag min maalin, muy alal, faqad ajma al ulama, mu ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ala tahrimihi, ci araam gu mu araam alal yooyu, alal yu ñuy jëlee ci njabar. Wallahu aalam. Yégale dafa mel ni du des. Yégale dafa mel ni jeex na de. Ah, tayib, léegi ne alhamdulilah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Mbokki jullit yi, yàlla na Yàlla may.